Ni set set si sa xeloo, ni set set si sa jëfoo, ni set set si sa xoloo, ni set setooy set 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko ah.
Jërëjëf Aliou Ba mi fare ci machine yi. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Ñu yegg si seen émission Penco ajjuma, antenne libre la, xam ngeen ko, ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kooku?
Barthélémy Ngom.
Oui.
Elas Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Monsieur Wilane, na ngeen def?
Ñu ngi ci jàmm, sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, naka waa Guédiawaye yëpp?
Ñu ngi ci jàmm, sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Barthélémy.
Oui.
Dañuy sant Yàlla bu baax di julli ci yonent bi, ndax yaakaar naa ne Sénégal toll na foo xam ne ay nit ñu mat la ñu yor. Ndax tey ci tey ñi nga xam ne mooy député opposition bi, du ma ne sax opposition bi, député Yewwi Askan Wi. Li ñu doon tànte démb te nga xam ne tey ñoom depuis ñuy campagne ba léegi, ñoom li ñu doon campagne mooy cohabitation lañ doon wax. Ñu jógee ci campagne yi ñëw, ñu fal leen pour ñu liggéeyal Sénégal. Ñu nekk Assemblée nationale. Mbooleem ku nga xam ne jaar na fa di ab ministre rek, bu ñu ñëwee, yaakaar naa budget bi nga xam ne moom la ñu war a liggéeyal Sénégal, nga xam ne tey ñi leen fal ñu ngi bàyyi xel pour wàllu hôpital yeeg wàllu ndox, wàllu courant ak lépp loo xam ne rek askan wi soxla nañ ko, nga xam ne foofu lañ leen di nattalee lañ koy liggéeyee. Luñ ci ñëw rek, ministère bu taxaw rek ñu yong seen loxo. Biñ demee nag ba nga xam ne tey Yàlla dogal na tey budget bi nga xam ne moom lañ doon wate lépp pare na, ñu ne nag kon léegi li fi des mooy nañ jéem a fexe nërmel gouvernement wu ki nga xam ne tey mooy Amadou Ba. Loolu nag bi mu amee, maa ngi sant nag député PDS yi. Tey yaakaar naa ne ñoom wane nañ ne ay nit ñu mat lañ, wane nañ tamit ne opposition bañ xamoon démb ak barki démb, nga xam ne ñoom dañuy opposé wu pour maanaam jéem a jooyanti état, waaye ñëwuñ di opposé wu pour bay jéem a nërmel état. Loolu kon tey ku leen santut, man laa yaskuru naas laa yaskuru laa. Kon jàpp naa ne ñooñu tamit démb wane nañ mat goo xam ne wax dëgg Yàlla, loolu kon ku nekk kuy ab sénégalais rek war nga leen a sant. Waaye nag may wax rek ñi nga xam ne tey ñooy opposition boobu, nga xam ne tey ñooy waa Yewwi Askan Wi, tey ci tey seen deux députés yooyu firnde la ci ne wane nañ seen bopp. Kon nag Sénégal, dama ne nañu jóg liggéey suñum réew te xam ne ñii tey ñii gàmmu ak ñii raas dem bokkuñu. Barthélemy, réew mi réew yi ñëpp la, lépp ñëpp, lu ne ku ne ngi ci. Nañ ko jéem a rafetal. Amadou Ba, doxalal. Président de la République, doxalal. Li la yoon may pour nga mën a posé deuxième quinquennat, wallahi wal asim, Sénégal yi dañ lay fal, ndax Sénégal nag yeggagul foo xam ne ñu bon ñi ñu ëpp ñu baax ñi. Ba léegi Sénégal nga fam noonu.
Jërëjëf Wilane Abdoulaye. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku? Oui.
Adama Dieng la, maa ngi lay ziar.
Adama, na ngeen def, Dieng?
Maa ngi lay nuyu baax Ngom, di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf, ñun ñëpp ñu bokk.
Di ko sàkku ci yow, di ñaan sunu kàddu fekk mboolem ku koy dégg rek jàmm. Ñaanal way dawlu yëpp nag ci àjjuma ji, suñu xel dem lool nag ci Alaaji Bata Jóob fële ca Pire.
Ndeysaan, amiin.
Bart, man de ci actualité bi rek laa bëgg a ñëw, ginnaaw bu ma fàttali président de la République Kajoor, parce que Kajoor ak dëkk bu sell bi Touba damaa yitteel lool waa ji. Moo tax may soñ njiit réew mi rek ci budget 2023 bi. Ñu réaliser ci ay rêve yoo xamante ni Kajoor ñu ngi koy xaar.
Kajoor.
Loolu nag dara jiituwu ci yoon bi nga xamante ni moo jógee Kaay jëm Touba. Ak ay dëkk yu nekk foofu war a am ndox te amaguñ ndox, war ñu war a joti ci aw yoon te amaguñu yoon. Bu loolu jàllee rek mu ñëw ci wàllu emploi, ndax dama jàpp ni Sénégal dafa am lu am solo loo xamante ni njiitu réew mi dencal na ko ndaw ñu, te ba nga ndaw ñu bëree bëri xamaguñ ko. Ndax bëkk démb am naa occasion jot ci information ni président dafa génne plus de 450 milliards pour la jeunesse sénégalaise. Mais dafa mel ni ba nga ndaw ñu xamaguñ ko, te état Barthélemy ji koy teen lar dañ koy fekk rek, waaye du fekki kenn. Moo tax may lancer appel sama moromi ndaw ñi, te wax ni réew mi amul kenn ku mën a jóge fenn di ñu ko defaral, ñun ndaw ñi ci boppam ñoo mën a defar réew mi. Dans les 45 départements yi nekk Sénégal yëpp, département boo dem Direction de l'emploi fexe na ba am li ñuy wax un pôle emploi bu nekk foofu. Boo fa demee di nga fekk ñu la accueillir, dalal la. Bu fekkee formation nga bëgg, ñu boole la ak 3FPT ñu formé la. Bu dee financement nga bëgg, ñu boole la ak DER. Lépp loo bëgg ci wàllu encadrement, boo demee foofu am na. Vraiment, te gis nañ ni président de la République, objectif bi mu amoon muy 65 000 jeunes, am nañu yaqin ak xayma bu wér ni am nañ plus de 64 000 jeunes yoo xamante ni enrôlé nañ leen ci xëyum ndaw ñi.
D'accord.
Loolu nag su mënee am grâce à la direction de l'emploi ak directeur Pape Modou Fall. Kon may soññu ndaw ñëpp leen wax ni saaga yi ñuy saaga ci internet bi amul sens. Nañ dem ci direction, ci pôle emploi yi, dem foofu, ndax jàpp naa ni réew mi ñun rek ñoo ko maa defaral suñu bopp. Bu loolu passé, may daaneel rek ci li xew démb ensemble.
Waaw, ci lu gaaw.
Vraiment Barthélémy, man de Yàlla xam na ne démb xol bu naqari laa yenn, ndax damaa jàpp ni fi àddina bi toll jamono ji ni mu naqaree, àddina bi yëpp ñëpp di jóg ko daaru, ñun ñu xalaat toll ci voie de développement, amuñu lenn luy xalaat lu jéem a daaneel gouvernement bi pour mën a balu ci réew mi. Loolu day wane rek ni wax dëgg Yàlla député yu bëree bëri xamuñu lan mooy géej. Waaye démb dañuy félicité bu baax démocratie, parce que démb démocratie amaat na ndam Sénégal. Parce que boo gisee motion de censure bi ni ñu ko watee, même ba ci député yi nga xam ne am lañ te yoon sax, ñu may leen prérogative ñu mën a wate, ba pare ñu wàññi ko, ba pare ci ñi gañ gañe. Wax dëgg Yàlla day wane ni Sénégal am na démocratie, am na état de droit. Waaye ñu ngi félicité bu baax a baax di député yi nga xamante ni am nañ courage bëgg seen réew, nga xamante ni seen réew mën na gën lu mën a xew. Jërëjëf.
D'accord, jërëjëf Adama Dieng. 88 628 14 14, Aliou Ba, bu amee keneen ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Barthélémy Baldo waay.
Mbede jam ano koy.
Fogole seereer maxey simna nuun. Barthélémy.
Waaw, kooku.
Ba yaa ngi naan café?
Ah waaw, naan naa si xew de.
Waaw, maa ngi nuyu Adama Dieng, borom café googu génn léegi, wax na xam-xam.
Waaw.
Man daal dama bëggoon tënk ci du xuus ci thème bi bu baax. Ci li xewoon démb. Suma maam nee na ba doole du jub gàcce te yeggu ca. Te réew mi sunu maam yi ko tabax, du ñuy juddu barki démb ñoo koy yàq. Sénégalais yi, ngir Yàlla yeewu leen. Newoon naa leen Yewwi Askan bii ngeen di fal, 14e législature bi, 14 morts, 14 avocats, def leen ci jàngat, ngeen moytu xeex bi. Ku ci bokkul na ci génn, ku ci bokkul na ci génn. Dañ dem wuyu ji kële, xaw ma di def directeur emploi, xaw ma nan la tudd sax. Mi ngi woote, waaw, kooku noonu. Dem leen ci jeunes yi, jeunes yi nañ dem ci kooku noonu, xaw ma sax turam. Ngeen dem xool ni ngeen mën a liggéeyee. Xeex bi, ku ci bokkul na ci génn. Matt bu wow day moytu matt bu tooy. Ñii wow nañ ba pare. Sénégalais yeewu leen. Ngeen def ni Youssou Ndour, ngeen def ni yeneen ñi nga xamante ni ñi ngi liggéey pour Sénégal dem ci kanam, ngeen bàyyi ñi nga xam ne dañ leen nax askan bi. Sénégalais yi, waxoon naa leen ko ci élection yi législative yi. Da ngeen nag Sénégalais yi nag ñiy dóoranteeg ñiy saaga, ñooñu la ñuy fal. Kon nag voilà la preuve, nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg xeex moom. Voilà la preuve, yeewu leen.
D'accord.
Ko baax.
Jërëjëf. 88 628 14 14, 88 628 14 14, antenne libre la, ku ci nekk dañ lay bàyyi rek nga wax ci thème bi ngay tànnal sa bopp. 88 628 14 14, salaamaaleykum. Allo, salaam.
Waaleykum salaam, Barthélémy.
Waaw, kooku.
La man maa nga wooyee Goba Kaffrine, nekk baykat.
Ah, na ngeen def?
Sant Yàlla, Barthélémy. Man de dama dëkk na ci région Kaffrine, tey faju ci hôpitalu Kaffrine bi. Dafa am lu ma fa dal bërkaatu démb.
Hôpital Kaffrine.
Sama doom lañ fa entré. Ma dem, man maa war a fay analyse, maa war a jënd ordonnance. Sama premier tour dem naa, ñu gardien yi bàyyi ma ma dugg. Jënd ordonnance yi ma waroon a jënd ci biir, ma war a jëndi waat yeneen yi ci biti. Gannaaw bu ma génnee ñëw war a duggaatu, gardien yi nee nañ dugg. Sama doom moo fa nekk ba fii may waxee yow, xale ba ma nga fa lundi dafa def ba fii may waxee yow ma nga fa. Benn tour ba laa dugg mu jot ba fii may waxee yow may ma dugal ci hôpital bi, te man maa war a fay ordonnance yi, fay baax ba war a faju, fajuwut xale bi li ma la ko.
Ata man réseau bi dafay daw, réseau bi dafay daw. Li nga bëgg a wax mooy sa doom dafa feebar, nga yóbbu ko hôpital Kaffrine. Bi nga demee ñu bàyyi la nga dugg.
Ñu ne du ma dugg, ñu ne du ma dugg. Te Barthélémy, du ma wax feebar bi, mais dafa am feebar boo xamante ni benn docteur.
Waa léegi yow defal ndànk, da nga bëgg a dugg dem gis ko wala da nga bëgg a dugg pour fay?
Dama bëgg a dugg fay ordonnance yi ñu war a def ak analyse bi. Am na ordonnance bu ma jot jël benn mille benn yeneen.
Oh là là, réseau bi dafa baaxul. Léegi luñ la wax ne moo waral doo dugg?
Parce que dañ ne man du ma dugg, benn kenn nit mooy maladie ci biir. Yaakaar naa ne ku Doomam mu war a fay ordonnance, yaakaar naa ne war naa mën a dugg ci hôpital bi.
D'accord, léegi tamit nu Maat, ñu def ndànk rek. Maat, ñu def ndànk. Damay laajte, c'est pour mu gën a leer ci man, leer ci askan wi. Da nga dem, yaa war a fay, dem ñu ne la doo dugg. Malade bi ci biir dafa am ku mu àndal.
Dëgg la, waaw.
Malade bi am na ku mu àndal.
Man, waaw, man sama soxna moo koy yóbbu. Bi mu demee, ñu ne ko yow jabar nga, parce que da ngay boot doom, kon kii mënoo ko téye, na keneen ñëw. Maamam ñëw, maamam moo fa nekk ak moom. Man maa war a fay ordonnance bi, ma ñëw, ñi ne du ma dugg. Premier jour bi bàyyi nañ ma ma dugg, lundi bi, mardi bi ma ñëw, ñi ne du ma dugg. Ba fii maay waxee yow, xale ba ma nga ci hôpital ba, dew ma fa. Ba taxawal sama moto bi boobu, commandant brigade bi dafa mujj ñëw jël sama moto bi téye ko ca gendarmerie ba. Dem naa fa, mënumaa gis commandant bi. Depuis loolu nag ba léegi man maa ngi nii sama kër bu Kobaak, delluwaatuma ca hôpital ba. Fi mu toll nii daal sama dooma nga fa, te dafa amee feebar boo xamante ni benn docteur mënu ko faj, calme lañ ci man. Feeg moom feeg mi ngi dund, docteur boobu, feebar bi benn docteur mënu koo faj.
Ah déet, déet, bul wax, déet, bul wax loolu, bul wax loolu Maat, bul wax loolu.
Moo dugg ci hôpital bi. Moo drépanocytose, ban docteur moo ko mën a faj? Kenn mënu koo faj bi. Benn docteur mënu koo faj, te moom la xale bi am, te nee nañ du ma dugg ci hôpital ba. Commandant brigade bi tamit jël na sama moto bi. Parce que ñoom ku commandant bi ñëwee di jël sama moto bi, def nañ loo xamante ni bépp Jakarta buñ ko def taal ko, te biñ ko defee sama moto bi taal ko, moto bi tàkkut, te moo tax tàkkut, man maa tax moto bi te tàkkut. Te yaakaar naa ne ku ñëw di jël yëfu jàmbur nga taal ko tàkkut, li ñuy def nga def ko taal ko tàkkut, yaakaar naa ne soo amee xel war nga ko mën a delloo moto. Bépp Jakarta buñ ko def, buñ ko taalee mu tàkk, te man biñ ko defee sama Jakarta bi taal nañ ko tàkkut, kon war nañ maa mën a bàyyi ma dugg ci biir.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Maat. Yenn yi tamit il faut que ñuy dégluwante pour mu leer, parce que du caa génnee peut-être xëy na hôpital bi, c'est pas pour jël seen défense, xëy na am na raison bu war a mën a tax ñu ne doo dugg, parce que doo ñëw rek ne may papay doomu malade bi, ñu ne la doo dugg. Donc certainement y a une raison. Donc loolu nañu ko jéem a lijjanti, wala su fekkee ne du dugg te moom moo war a fay, mu woo ki nekk ci biir ak malade bi, mu génn si, mu jox ko xaalis mu dem fay. Donc am na yoo xamante ni moom jarul yegg si ci rajo bi, mën nañ ko lijjanti. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Alaaji Xaas Mbay, Mbàkke Bawol.
Alaaji, na ngeen def?
Ñoo ngi ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Barthélémy. Ñoo ngi lay ndokkeel, di lay ñaanal, di ñaanal waa Futurs Médias yëpp nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di gërëm comme loolu ñuy wax ci xëyum ndaw ñeeg Pape Modou Fall ak loolu moom, yàlla na Yàlla gën a jàppale, parce que ndaw ñi moom ku leen jàppale ñun ngay dimbale. Man na tey damay indi ñaari sujet. Bu njëkk bi, Barthélémy, mooy autoroute à péage bi, rawat autoroute Ila Touba bi. Barthélémy, autoroute bi dañuy ñun buñ ciy jaar dañuy fay pour bëgg sécurité ak jaar ci jaar wu rafet ni. Mais li ma fi gis, Barthélémy, na ma Yàlla jégal, parce que autoroute bu ñu def 416 milliards, maanaam clôturer ko bu def fi ay sécurité. Maanaam léegi li nga xam ne dañ doon bañ pour ay mala jaar fa, léegi ay doomu aadama ñoo fi jaar. Barthélémy, boo fi jaaree dafa fekk ay armoire, fekk fi ay saako, fekk fi ay lu ne nga fekk ko ci ay nit, oto ay taxaw di ci yàpp. Mais loolu ñoom seen caméra surveillance lan lay jëriñ? Ñun léegi boo fi jaar guddi sax da ngay tiit kon. Oto boo dañ koy traversé comme il le faut, mbooloo ngay gis ñu lay traversé mbooloo. Beneen bi ci def, ñun dañoo am responsabilité ci suñu njaboot gii nga xam ne dañoo nekk ay ci tànk. Politiciens yi, man damay def politique, mais nañu fi bàyyi suñu élèves yi primaire, nga dem génn leen, ne leen dem leen ngeen marché, dem leen toj, dem leen.
Allo, Alaaji, wax ji leeratul de.
Ah, xaaral ma jubbanti ko baax, li may wax daf maa ñor de.
Acca, aywa.
Allo, allo, dama ne xale yi nga xam ne dañuy jàng nekk primaire, ñun politiciens yi dañ leen di bàyyi bu ñu amatee lu ñu naqari ñuy dem ci école yi di génne xale yi. Xale yu génn dem muy marché, jàmmaarloog ay policiers di sànnante ak ñoom ay xeer, loolu gënul. Ndax suñ doom yi ñoo ciy gaañu. Ndax xale bu ndaw buñ ko dóoree lacrymogène mu noyyi ko wala mu xaañu ci, bàyyam mooy am jafe-jafe. Kon ñun suñ doom yi dañoo bëgg ñu jàng l'école, waaye waxuñu leen pour ñuy dem di leen jàngal ñu naan génn leen marché leen diw, tojal diw, xeexal leen diw. Muy ku mën a doon nag, opposition ak pouvoir, ku koy def defoo loo xam ne lu raisonnable la. Te def nañ ko bàyyi. Démb am na Tivaouane, bërki démb am na Mbàkke, amaan na feneen, amaan na feneen. Nañ ba loolu, nañ jàngal suñ doom yi lañ leen sant, waaye waxuñu leen ñu jàngal suñ doom yi pour nga am la naqari de ñëw ci xale yi ne dañ leen xeer, sànni leen, toj leen. Loolu du ngor, du jom. Nañu dimbali li waay war a soli, rawatina fii ci département bu Mbacké. Damaa bëgg ñu dimbali ñu li waay war a soli, suñ doom yi di jógee Touba di jàng si, ñu may ñu ay biis ñu mën a xale yi mën a nekk di jàngi. Li ñuy dund metti na trop. Defal ñu Mbàkke camp sapeur pompier, bëgg nañ ko Barthélémy, chaque jour ma jooy ko. Nañu ci dimbali waa Soli, wala ñu am xaalis dëkk Mbàkke, nañu dimbale wutal ñu terrain, defal ñu ko sapeur.
Métti na trop. Biig rek am na soog bu am tiib, dañoo am mujj am ay jafe-jafe. Nañuy dimbale aar bëgg nañ ko. Benn caserne dong nekk Touba bëgg a couvrir dépp.
Voilà, ligne bi dafa dagg. Alaaji Xaas Mbay mais wax na lu am solo. Ñi nga xamante ni dañuy faral di manifester, ngela waaye nañ bàyyi xale yi, élèves yi bokkuñu ci, nañ leen bàyyi ñu jàng, ndegem ñoom itam dañoo soxla nekk leneen ëllëg ay kilifa. Donc kuy manifester mën nga manifester, mais la ca école ba moom ba ko defee problème bañ a am. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, kooku?
Barthélémy Boubacar Diarra Kees.
Boubacar, na ngeen def?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf, naka waa Thiès?
Ñoo ngi sant di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi. Surtout nag Barthélémy, di nuyu sama papa Jibi Sow mu nekk Fuuta sant Sinthiou Bambambe. Ndax rajo bi tax na moom mu jóge ba Sinthiou Bambambe ñëw seet si ma ba sama kër te mu bokk sama papa. Di feddale suñu kóllëre ak auditeurs yi ak auditrices yi. Mais Barthélémy, réew mi ku si nekk da nga see am lu nga xamante ne tey jii da nga ko see war a wax, jëf ko ci ay jëf yu rafet. Ndax réew mi di Sénégal, ñun ñu nga xamante ne ñooy askan wi, du ñu nangu kenn toog di ko taal te ñu ne fi. Loolu def nag pour yàq, ñun askan bi dinañ def pour defar. Tey jii tolloon nañ ci ay jamono courant bi da doon kuy kamaj, yéen ñi di yor seen rajo yi amoon ngeen ay jafe-jafe. Askan wi ñu toog seen kër amoon nañu ay problème ñu nga xamante ne tey jii mooy seen matériel yu yàqu yi. Tey jii son excellence président Macky Sall diggoon ñu ba ñu jox ko pouvoir bi à l'unanimité, mu ñëw fajtal ñu loolu nga xamante ne suñu joytu la woon. Chauffeur bu mujjoon musoon a dugg si oto, sa organe ñëpp da doon am jafe-jafe, ba si ñuy passagers yi sax suñu demoon du ñu mën a nelaw ndax ay tali yu yàqu. Tey mu ñëw andil ñu ay autoroute ak ay voies de dégagement. Si wàllum faj bi ak faju bi, tey jii dem nañu ba tey jii ñëpp xam nañ ne tey jii yokk nañu plateau technique ak ay hôpital yu mucc ayib. Tey ñu doon tukki ñu dem Gambie.
Waaw Boubacar, waaw, ñu tënk rek parce que mënuñu aussi def le bilan de tout ça. Ñu tënk rek, waaw, liñ ci jublu lan la?
Synthèse la woon rek pour xamante ne ñun askan bi yeewu nañu, duñu xool ñu nga xamante dañuy nekk ci Assemblée nationale di saaga askan bi, parce que Barthélémy dafa def lu garaaw, ah, maire Dakar dafa def loo xamante ne lu garaaw la. Chauffeur du moroom moom ba muy wax loolu di jiiñ Ami Jaay ji bi kàddu gu ñaaw googu duma ci jaaraat. Moom Barthélémy war na xamante ne war na ruus sa chauffeur am, ndax chauffeur dafa nekk liggéey bu noble, chauffeur dafa nekk liggéey boo xamante ne liggéey jom la, liggéey def lu baax la, liggéey dem li andi sa njaboot la. Mais toog di yekk nit lu bon si kanamu ay gor, surtout maa nga nekk responsable, nekk maire Dakar. En tout cas ñoom wan nañ ne ñoom dañ leen dañaa xeebu si xel, xeebu si ay jëf, xeebu si doxalin waaye Yewwi Askan Wi. Waaye nag son excellence le président de la république na xamante ne askan bi ñun ñoo bëgg tey ji def ko sunu candidat, ñu dem 2024 votel ko à l'unanimité, incha Allahu rabbi. Mu nekkaat président Sénégal te eggale.
Jërëjëf Boubacar.
Maa ngi nuyu docteur Ndiaye si kees.
Jërëjëf.
De l'artisanat.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf Ndiaye, ndax Ndiaye ndax jara sax. 88 628 14 14. Ali Ba, am na keneen? Salaamaaleykum.
Allô, monsieur Ngom Barthélémy.
Oui, bonjour, kooku?
Oui, c'est monsieur Demba Aw, j'habite Yeumbeul.
Monsieur Demba.
Oui, monsieur Aw.
Ah, monsieur Aw, Demba Aw.
Oui, Demba Aw.
Na ngeen def?
Ça va, Barthélémy, gën nañoo déggante.
Waaw, gën na déggante kay Aw.
Ça va, maa ngi nuyu rajo bi yëpp, nuyu kilifa yi rajo bi yëpp ah.
Jërëjëf, waaw.
Leen ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen ah. Si taxawaay bi rafet na.
Amiin, waaw.
Mais dama doon bëgg a fàttali démb rek quand même. Parce que dégg naa démb waa Benno yi quand même di jubilé, mais nañu jàpp ni vote bi démb, c'est pas la suffrage des Sénégalais. Le suffrage des Sénégalais, c'est les locales et les législatives, les présidentielles, loolu la. Ça n'a rien à voir ak vote population bi. C'est différent. Il faut même les chroniqueurs des analyses ñi nga xam ne ñu def analyser, ñooñu ñëpp aussi nañu bàyyi xel loolu. Ça n'a rien à voir avec la vote de population. Le vote de population, c'est très clair et net. Mooy que les locales yi ak législatives yi, loolu la. Mais vote maintenant hémicycle, c'est loolu maintenant, c'est totalement différent. Totalement différent. Il fallait que les gens comprennent ça. Parce que beneen bi mooy que franchement loolu bëggoon xam nga ñu woon félicité maintenant le maire de, comment dirais-je, monsieur Sagna, Guy Marius Sagna. Maintenant, il a fait des excellentes choses quand même vraiment à l'Assemblée nationale. Il travaille bien. Moom li muy génne rapport Cour des comptes yooyu, rapport Cour des comptes yooyu actuellement moom moo soxal les Sénégalais. Loolu moo yitteel les Sénégalais. Franchement, nañ ko leeral les rapports là, pour nit ñi mën a avancer, parce que on parle de transparence, on parle maintenant le gouvernement de sobre, sobre, parce que loolu la Sénégalais yi doon xaar.
Mais bu ñuy xaar maintenant des scandales gauche et droite et puis dañ koy jël dugg ci victoire yi, mais quand même, quand même, Sénégal, il a besoin d'autres choses actuellement. Hôpitaux yaa ngi nii, santé, école yaa ngi nii, suñu pauvreté bi baa ngi nii au Sénégal. Nañu wax ci loolu et puis ñu wax ci. Man li ma ci gën a métti mooy suñu maire bi nga xam ne la maire bi Yëmbal. Xam ñaar bi kenn xamul opposition la wala pouvoir la boo kenn xamul, parce que man si waxoon na ko, nee na ko bu ngoonee yaa ngi fee, bu guddee, bu ngoon guddee yaa ngi fee, parce que loolu ko far nga doon wax démb. Nee na ko franchement am na niveau fi nga nekk du sa place, parce que say déclaration nga nit ki da ngay tëdd wala nga jaaxaan. Ñi xam fa nga féete, c'est ça. Il faut que am des principes justes et vrais. C'est ça.
Merci. Merci monsieur Aw. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Aliou Ba kooku yegsiwul de, daa mel ni. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kooku?
Barthélémy.
Waaw.
Moussa De Richard Toll.
Moussa.
De.
Moussa Dia.
Moussa De De De.
Ah, Dex.
Waaw, Moussa De Richard Toll.
Na ngeen def?
Maa yaa ngi si jàmm de.
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Alhamdulilah, barikàlla kay.
Jërëjëf Moussa.
Waaw, di leen sant, di leen gërëm rek. Di gërëm El Hadj Assane Gueye. Waaye may wax daal sénégalais. Nañu yeewu daal bu baax a baax a baax. Te def seen xel ci réew mi. Képp daal koy indi lu baax ci réew mi nañ ko jàppale, koy indi lu baax tamit nañ ci def safaan bi rek. Ñun daal jàmm lañu bëgg ak suñu réew mi dox. Bugguñu leneen nag.
D'accord.
Waaw, képp daal koy indi safaan daal nañ la téye, koy indi jàmm nañ la jàppale. Waaw, kon nag tamit ñun ñu ngi leen sant di leen bëggee.
D'accord.
Waa Richard Toll yëpp ñu ngi leen déglu bu baax a baax.
Waaw, aca ñu ngi nuyu waa Richard Toll yëpp.
Nuyul ma El Hadj Assane Gueye ak la Seydou Nourou Ba.
D'accord, waaw, d'accord.
Waa Bund foofu Richard Toll yëpp ñu ngi leen déglu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Moussa, ñuy nuyu waa Richard.
Yow yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin, amin. Di ñuy nuyu waa Richard Toll yëpp, naka noonu suñu ndaw la foofule di Mamadou Diagne, ñu koy nuyuwaale moom ak soxna sa. 88 628 14 14, ñu jël keneen. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Alaaji Cheikh Fall Touba.
Alaaji Cheikh Fall Touba. Alaaji, na ngeen def?
Ñu ngi sant borom Touba baax a baax.
Jërëjëf, naka waa Touba yëpp?
Ñu ngi fi kay, ñu ngi leen di siyaar baax a baax.
Ñu ngi delloo siyaar bu ba bu wér, di nuyu kilifa
gi. Di rafetlu liggéey bi baax a baax. Wàllum ñàkk sécurité bi ci Sénégal daal laay wax.
Doy na waar de.
Waaw, doy na waar kay. Li xew Mbuur barki démb ak Touba. Moom itam tooñ nañ fa benn station boo xam ne.
Waaw. Barki
Police ak barki démb. Du defe naa information bi joxe ngeen ko sax normalement.
Effectivement, waaw.
Waaw, barki démb, maanaam li ma ci gën a metti mooy biñ koy toj, maanaam police ak gendarmerie ñëw nañ ba jàkkaarloog ñi koy toj. Waaw, ñi ngi taxaw. Man fekkewu ma ko, mais am na ñoo xam ne nee nañ ñi ngi taxaw. Biñ taxawee xool xool xool, xam ne ñoom seen fit mayu leen daal pour ñu àgg ci ñoom.
Ah, alaaji nag doon na gën a jekk ne mu nekkoon ne yaa ko teewee kay.
Waaw, teewu ma ko de, waaye ki ko teewee ak man benn la, ndax xam naa ne moom.
Waaw, acca.
Ma ne teewu ma ko de, waaye xam nga ki ko teewee ak maa ngi moom benn la, ndax këram ak station bi am face te defe naa ne moom loolu jërul ko wax lu nekkul moom. Moom nee na moom jàkkaarloo naa ñoom biñ ñëwee taxaw xool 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 lañ def, ñu ne daal ñoom dañoo amul ay matuwaay yu ñu war a songe. Léegi nañ dem wuti beneen renfort. Avant ñuy dem, bi ñuy dikkaat fekk na ñoom jël na toñ nañ fa ba jël fa coffre-fort ba ak benn boutique bu ñu taxalooloon, ñu miraas la fa ne lépp yóbbu ko. Xam nga loolu nag, ana police Sénégal léegi lan lay jëriñ waa Sénégal léegi?
Mais pourtant dama dégg ne ñi def ñaawteef bi ay dañ doon échanger tir ak force de l'ordre yi, force de sécurité yi.
Ah déedéet, demeewul noonu de. Déedéet, demeewul noonu de, parce que man soriwuma foofu noonu, mais moom am na ku ma ko gën a jege, mais loolu moom dañ ko wax rek waaye doonul lu am de.
D'accord.
Doonul lu am de. Léegi nag police moom bu ñu demee ba war ñoo sécuriser, maanaam ñi duñu seetaan, ñi duñu firnaal, loolu moom maanaam lu jar a waxaat la moom. Waaw, bëgg nañ daal ministre bi gën cee waxaat, ñu gën a dolliwaat sécurité bi, te xam ne Touba léegi maanaam du ab quartier, Touba am réew la. Deuxième capitale bu Sénégal, xam nga loolu am réew la. Moo tax sécurité bi moom lu mu fi am doyul moom, mais dikk fii am na fi ñoo xam ne dañ fi dikk nekk fi, bu guddee nga dem ci lu la neex, loolu lépp dafay war a jeex daal. Waaw, loolu dafay war a jeex daal.
D'accord.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Fall, jërëjëf. Loolu kay moom du Touba rek sax la war a jeex, waaye fépp ci réew mi, ndax insécurité bi bari na fi mu ne nii, nit ñaa ngi dox waaye ku ci nekk da ngay tiit, ndax ba la xew ca Mbuur moom daanaka Kenn mënu ko dégg ci nopp bëccëgu ndar kàmb nga génne fetel di tiire ay nit loolu ci biir marché sax en plus. Wax dëgg neex Yàlla, doy na waar. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Aj Barthélémy.
Waaw, kooku?
Kii de sa xarit, sa soppe Pape Kobar Selmaxa.
Ah waaw, na ngeen def, Pape?
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
An sama waajo Sorsu?
Waaw, Sorsu mu ngi fi de.
Mbaa moom mi ngi naan ataaya mbaa kafe lay naan?
Ah, moom kay moom mu ngi ci café gi.
Ah.
Mu ngi ci café gi de.
Waaye maa ngi nuyu sa waaju yi génn léegi, moom ku xoromu la de.
Waaw, Alaaji Cheikh Fall.
Waaw, moom maa ko fekk, fekkewuma ko, ñu nga dégg.
Loolu ma xaw a jaaxal ci mbir mi de.
Ah, man damaa ree ba tas. Ñu ngi nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf Pape.
Di leen ñaanal Yàlla. Yéen waa rajo bi yëpp, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk.
Ndax ci yéen, ci ñun ngeen bokk, ñi bokk ci yéen. Mënu leen dem bàyyi ñu, mënuñu dem bàyyi ñu.
Effectivement.
Waaye daal ñu ngi wax ne fan yi passé, le 6 bi passé, suñu mbokki handicapé yi def nañ fédération, changé ko fa nekkoon.
Am njiit lu bees.
Am njiit lu bees. Njiit lu bees li nag. Xam nga Barthélémy, ñun boo amee, boo nekkee njiit ji am ñoo jiite. Ñooñu bu ñu xewlee da ngay génn dem seen manifestation yi. Waaye nag jiite nit ñi rek yem ci ay programme rek wala ay 3 décembre rek moo jaaduwul. Te bi si des mooy amoon na ñi fi nekkoon ak ki fi wuutu na seet na defaat na raxasaat affaire yi.
Moom kay xam naa ne du ñàkk dina def prise de contact, dina wër région yi yëpp, dajeeg fédération yi au niveau de la base.
Xam nga Barthélémy, li problème bi. Yow da ngaa jiite fédération handicapé. Handicapé yi xewle, muy conférence wala muy gàmm wala muy leneen, duñ la gis. Loolu taxaw ñu naan am njiit.
Nañ ko yëgal rek.
Ah.
Na ma ne nañ koy yëgal moom itam.
Moom nañ koy.
Voilà, képp kuy organiser ak lu munti doon daal, yëgal ko njiit la.
Moom dañ leen di yëgal, mais du ñoom duñu ñëw. Dañuy ñëw nañ xam nga lu ma bañ.
Bu dee loolu day kon président na nga tàmbalee kii yëgul.
Ñoo xam nga lu ma bañ, xam nga ñoom dañ leen di yëgal te duñ ñëw, xam nga lu ma bañ. Bëgg njiit te doo teewal li ñi la jiital. Doo teewee seeni programme mu loolu moo jaaduwul. Ah, te bu si def am na def ab audit, ndax amoon na li fi amoon ba léegi gaa yaa ngi ci teg seen tànk, mooy ñu fi génn. Moom mi Yàlla def nag mu ñëw nag na def audit bu baax. Na def audit bu baax a baax. Ba si des mooy li xewoon démb assemblée. Maa ngi ñaan waa wallu nan wallu seen bopp. Nan wallu seen bopp balaa ñoo ree seen bopp nag. Waaw, ndax ñi ngi gërëm démb, wax dëgg Yàlla, Lamine Thiam li mu def, li mu wax dégg nañ ko. Ndax baat Lamine, booy def dara te yëgaloo ko ñi nga ànd ak, ah, kenn du sa mën a d'accord nag. Ndax de olof nee na lexate kese naxut ay bay. Yéen a bokk coalition. Ngay def dara yàkkamti ko, yàkkamti ko, yàkkamti nag fajul dara. Ah. Kon nag maa ngi ñaan ñoom Lamine Thiam.
Jërëjëf.
Nan xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax balaa bay woy mbuus.
Jërëjëf.
Kon nag Barthélémy.
Waaw, kon nag.
I love you.
Waaw, merci beaucoup Pape, jërëjëf. Bokk ci fédération handicapé, ñu koy gërëm. Moom na jaar na fi keroog ci RFM matin, moo nekkoon ganu Babacar Fall ak Georges. Salaamaaleykum Aliou Ba, ñu jël kenn laaj ñu yëkkati waxtaan bi.
Maaleykum salaam.
Kooku?
El Hadj Malick Ndiaye.
El Hadj Malick Ndiaye. El Hadj.
Waaw, maa ngi leen di jaar, nekk agent technique d'élevage.
Ah ok, na ngeen def, Ndiaye?
Ça va, alhamdulilah, macha Allah.
Jërëjëf.
Di rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf Ndiaye.
Di dellu si rapidement rek waxtaan bu am solo keroog Alaaji Assane ak ministre élevage.
Ali Saleh.
Ñu doon wax ci code pastoral bi. Waaw, code pastoral bi mooy ak coow li am si diggante baykat ak sàmm. Xam nga dafa am, ñëpp xam na ne daa am lu ñuy wax loi, le code pastoral. Ak am loi sur le domaine national. Ñu ne domaine national mooy fii la nit ñi di dëkk. Léegi géej gi la, fii la ñuy wittee nag yi di wittee ak mala yi. Fii la ñuy bayee. Lépp dañ ko encadré. Booy dëkk fii ngay dëkk, booy bay fii ngay bayee, booy witti fii ngay wittee, dem si mbalkama fii ngay lekkee. Yoon bi ngay jaar muy parcours du bétail, fii mala yi di jaar. Chaque année préfet ak sous préfet wala gouverneur dañuy génne ay décret, ñu ne fii lay jaar. Yow booy bay fii yoonu nag yi ne yoonu mala yi di jaar, ñu ne na nga ko ñàkk ba kenn du dugg si biir, parce que yow yaa leen fekk si. Loolu yëpp te kii bay mooy sàmm, donc affaire bi waroon na mën a régler. Donc code pastoral bi lu tax mu na am problème, commencement bi ñu koy bind dañ si sóoraalewul technicien élevage yi. Te actuellement technicien élevage yi, les ingénieurs des travaux d'élevage, les agents techniques d'élevage ba si docteur vétérinaire, ñëpp ay techniciens élevage lañ avec grand T.
Effectivement.
Donc bu fekkee da am ñun si bàyyi mooy ingénieurs yi ak techniciens yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy relais communautaire. Tey ministre tey bu bëggoon lépp projet bu mu bëggoon def si élevage, Sa ay premier relais communautaire am mooy départementaux am ak chef de poste vétérinaire am. Ñooñu ñooy premier relais ñoo xam ne communautaire la. Lépp lu mu bëgg a def, ñooñu mën nañ ko ko defal parce que ñoom ñoo nekk à la base et au niveau communautaire.
Effectivement.
Waaw, donc su may jeexalee mooy pour bañ a téye antenne bi. Mooy ñëpp gis nañ ni grève intersyndicale bi jeex na. Agriculture, élevage, fay nañ leen seen xaalis. Ñu am luñ signé gouvernement bi. Nan fay waa élevage. Élevage nan leen fay seen xaalis.
Jotaguñu.
Fay jotaguñ leen ba léegi, jotaguñ daram un franc. Ñu ngi koy waxaat ministre bi, ñu ngi koy wax DAGE, ñu ngi koy wax ñëpp. Secrétaire général, ministre élevage, tout le monde. Ñu ngi jël opinion bi en témoin. Démb lañ ñu waxoon à 17 heures dina fekk ñëpp jot seen message, ñu fay agent yi. Amul benn agent bu jot message. Nan fay agent yi seen xaalis. Seen indemnité interne. Suñu paree nag ba am jot, bëgg nañ def ay émission di waxtaan ak éducation alimentaire. Di def ay émission di conseiller nit ñi en alimentation. Yàpp bu baax, meew mu baax, fromage bu baax. Pare nan pour disposer parce que am nan Association nationale de techniciens élevage, fa Fallou Mbacké jiite ko. Man ma nekk président d'honneur bi. Pare nan pour def ay waxtaan si loolu, pour yee nit ñi, waxtaan ak ñoom si lépp luy jógee si mala. Produit carné ak produit laitier.
D'accord, lu am solo.
Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf, secteur bu am solo la wàllu élevage. Ñu koy gërëm moom El Hadj Malick Ndiaye, moo nekkoon sunu auditeur bu mujj. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm yéen itam, yéen ñi woote yëpp, jox ñu seen gis-gis ci thèmes yi nga xamante ni yéen a ko tànnal seen bopp. Noonee lañ koy defee ajjuma. Gërëm, sant ñi toogoon rek di déglu, sant it ñi nga xamante ni bëggoon nañu yegsi si antenne bi te antuwul. Ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëfati. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Aliou Ba ci machine bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.